Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziyaar, leen balu xaq an borom bi subhanahu wa taala boo leen jégal. Tey dañuy tàmbali ay dars, muy ay jàngat ci wàllu aj, ndax am na mbokk mu fi doon laaj, am na ay question te dafa xaw a yaatu, ñu bëgg koo jàng rek benn par benn, incha Allah. Jàng lan kan la aj war ak ki mu warul, ñaata façon aj moo am ak ban ak ban la, lan mooy ponki aj, ak yoo xam ne boo ko bàyyee sa aj day yàqu, loo xam ne boo ko bàyyee da ngay tuur deret, ak yi nga xam ne mooy sunna yi ak yi ba fa mu yem rek, incha Allah. Wax ne lii jarul ñuy jàng texte bi ndax day guddal enregistrement bi, loolu moo tax. Ay jàngale ci aj. Aj warul ci mukallaf bi fileeg charte yi ñuy tudd dajewul ci moom. Donte ne def ko indi dafa def aj te charte yi dajewul, aj googu wérul ci moom. Ba ca njëkk mooy mu doon jullit, doon muskallaf. Ku dul jullit bu demee aj wérul. Ku dul muskallaf bu aje it, aj googu duñ ko considéré comme aj, wérul. Xëy na mën nay dem rek Màkka da koo jege, muy dem di def di dem di tàmm yoon wi, waaye kooku tollagul ci aj. Mu doon gor. Gor buñ ko waxee mooy koo xam ne du doon jaam. Jaam mu ngi am ba léegi, boo demee ci yenn pays arab yi am na yoo xam ne ñu jàppe ko may jaam. Waaw, soriwul suñu voisins yi Mauritanie rek am na fi. Ñooñu aj warul ci ñoom. Bu dee def nañ ko nag baax na, waaye warul ci ñoom. Moo tax mu wax ne bu demee ba fekkee ne dañ koo goreel, bañ koo liberté, dañ koo libéré ba mu am liberté am, moom na dem, bu mënee mu demaat daal di ajiwaat aj boo xam ni du bokk ak aj wale, bu fekkee ne mën na ko. Bokk na ci mu mën a dem Màkka ci alalam, maanaam am alal boo xam ne sàcc ko, waga jaanewu ko, du alalu loterie, mooy carte wala yu demee noonu. Aj boo xam ne ak alal joo xam ne xam na ne alal ju lew la, mu demee ca Màkka. Mu mën aj tamit ci yaramam, maanaam am kàttan gi, nekkul koo xamante ni masalan ku faible la, xëy na mënul dox, wala dox sax mënees na koo nekk, ndax mën nañ ko defal tawaaf, mën nañ ko boot ak yooyu, waaye na doon koo xam ni dina am kàttan pour mën a tenir aj bi, maanaam lu dem ba ci yàgg rek am lu koy gaar loo xam ne dootu ko mën a yeggale, wala koo xam ne day def crise wala genre yooyu. Waaw, kooku moom charte yooyu de booba aj dañ ko koy wàcce. La ca gën mooy mu jox keneen mu dem demal ko, defal ko aj. Waaw, kon da koy mën ba pare mu doon koo xam ne ku wér la. Kon ku wéré di aj wàcc na ko. Moo tax suñu mbokku sénégalais ñu ci bàyyi xel bu baax, surtout mag ñi, bu ñu demee di def test ci médecin yi, ñu xamal leen ne mënuñu aj, bu ñu forcé, nañu jox keneen mu demal leen, ndax diine moom jar na dee waaye jaru xaru. Te ku dem Màkka te mënuloo ko ci feebar, nga dem ba faatu fa, loolu la fa teg, xam yaa ko teg sa bopp. Dafa mel ni kon nekkatul jaamu Yàlla rek. Waaw, jaamu Yàlla, Yonent sallallahu alayhi wasallam moo ne woon jëf yëpp mu ngi aju ci yéene bi. Kenn ku ci ne lam yéene loolu lay am. Nga yéene ba noppi jox keneen mu wuutu la, loolu doy na. Ñi bañ di ko forcer kon, ndax l'islam, Alquran dañuy tere teg suñ bopp loo xam ni te Yàlla teguñu ko. Waaw, loolu ñu bañ di ci forcer. Buñ ñu médecin bi ne mënuñu aj rek, nañ ko yebbi, seet keneen mu demal ñu. Loolu mooy li gën. Léegi nag charte yi ma tudd, benn bu ci manqué rek, bu doonul jullit, aj ba wérul. Bu nekkul muskalaf, aj ba wérul. Bu ko mënul ci alal wala ci yaramam, aj ga wérul. Bu fekkee ne mënu ko it ci wéradi it, aj googa it wérul. Loolu mooy suñu dars tey, incha Allah. Qul qawli hada wa astaghfirullah al-azim li wa lakum. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.